Nuyu na leen mbokku internet yu Dakar Live, ñu amati mbégte ñëw dellusiwaat ak yéen. Mbokk yi nag, tey ñu indil leen koo xam ne bu ngeen ko gisee da ngeen xam ne ci làmb yanu na maanaanu jëli ko. Père Abdou Bakhoum, mbokk yi, lañ leen indil, muy manager bu Ama Baldé. Bëgg nañu waxtaan ci làmbi Ama Baldé jii nu jëm. Xam ngeen ne la 31 mai bii nu jëm la war a daje ak Gris Bordeaux. Bu ci jógee am na beneen avance bu mu war a bëre, loolu danañ ci ñëw, ndax avance bi am na feneen fu mu jëmoon, mujj booba antuwul, ñu jox ko rëg-rëg. Loolu lépp danañ ñëw ci waxtaan wi, waaye ñu jox ko mu nuyu leen internet yu Dakar Live, ñu dugg ci waxtaan yi. Père, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la baalu àq ci korite gi nu jógee.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, di balu àq ñëpp, di balu àq nag, rawatina nag képp koo xam ne kii rek, wax dëgg Yàlla, yaa ngi seetaan suñu sortie yi def yëpp. Nga xam ne yenn saa yi sax jàpp naa ne ñu wax ci làmb, ndax ci làmb la ñuy wax, ci wax ci làmb fekk xëy na ni ñu koy waxee du neex ñu bari. Ñoo ngi jéggalu ñoo ñëpp, di jéggal ñëpp, di ñaan sama borom tabaraka wa taala mu jéggal ñu ñëpp, baal nañ ñëpp ak di ñaan sàkku ci suñu kàttanu Yàlla, Yàlla baal ñu ak yaay sa.
Ku wax Père Abdou Bakhoum xam ne mooy manageru Ama. Ana Ama?
Ama, waaw, Ama de ngi fi, mu ngi fi de. Ama mu ngi fi, mu ngi ci jàmm. Waaw, mu ngi ci jàmm de, waaw.
Ngeen def sortie yéen ak Modou Lo. Combat boobu bari woon na coow, waa Parcelles yi di ci wax lu ne, waa Pikine yi di ci wax lu ne. Combat bi jàll, gis ngeen na mu demee, Modou Lo daan. Père nag, yow moom ci ñu sonaloon Modou Lo ci nga bokk. Bi combat bi jàllee, noo ko dundee? Lu ne yàq nga ko Modou Lo.
Non, yàqu ma ko dara. Modou sama fils la rek. Modou sama fils la, loolu dara la. Combat bi la woon rek, yàlla na combat bi jàll na. Ñu ñaan suñu borom may leen jàmm ñoom ñëpp, rawatina mbër, képp kuy mbër rek, saa borom may la jàmm. Loolu làmb la woon rek, jeex na, parce que combat bi xëy na fi mu toll woon rek la, parce que combat bi taxaw na, taxawaat, taxaw, taxawaat. Vraiment gis nga mu sottiwul. Boo am na ci yenn yoo xam ne sax da nga xool ne ay pexe moo ko yàq, waaye ñun ci écho yi ñu doon am ak éclairage yi ñu doon am ci biir combat bi moo doon tax ñu doon waxee noonu rek. Mais man mbër yëpp dama leen a jàmm, dama leen ko yéene, ndax sama njaboot lañ bokk. Kon bu Yàlla dogalee, may seen ñii, may seen papa, ñii may seen nijaay, ñii seen mag, dañ ñaan Yàlla rek suñu borom may leen jàmm ak salaam. Loolu la ñaan.
Loo ko dundee defet boobu ak liñ ci doon wax lépp, coow li?
Non, du wax ji quoi, wax ji combat bee taxul ñuy wax rek, mais dund defet moom amul kenn koo xam ne kii ci àdduna bëre nga ba bàyyi bëre te daanuñu la. Loolu moom boo ko defee sax war nga seetal sa bopp. Moom fi mu jaar muy Ama ak keneen a ci bokk yam. Am na ci doomi mbër yoo xam ne tey jii seen baay du leen wax ne kenn mosuma daan. Da nga naa kay jël li ñi ma daan daa moo li ma daan moo ëpp li mu daan. Parce que booy xool tey ku mel ne Falaye Baldé du ne masuñu kenn masu koo daan, dañu mas nañu koo daan. Waaye 230 nangam, comme ni ko ñoo ko bàyyi di waxee, nga gagné ko, am ci quatre défaites ak trois match nul, loolu beneen affaire la. Am na ñu ne ëpp na ko, am na ñu ne matu ko. Kon nag loolu da ngay gis ne 200 et quelque moom ku ko daan, ku ko bëre am ci loolu, gàcce ngalaama. Ko ñu ñaan suñu borom, sama borom tàbb ko janna fi daw si suuf way wala kawam ci suuf, sama borom suuf sedd ci kawam. Nit ku baax, góor gu baax la, goo xam ne gii mën naa ne waa Pikine yëpp, képp ku fay takk ngemb ci jamono bi muy dund rek, war nga koo ñaanal, ndax kenn ku ne ci jaar am nga foo jaar ak moom, benn ci wàllu tegtal wala wàllu ñaan wala entraînement. Kon ci wàllu woowu, ndax moo yor Pape Diop, moo yor Pape Diop ba Pape Diop nekk champion, nekk champion. Maa la wax lii, moo ko yor ci loxoom di ko entraîné ba mu xëy nekk champion. Kon ku mel noonu nag dañ ko ñaanal bu baax, te gis nga ne Pape Diop technicien la woon ci bëre. Kon Falaye ku mu jàngal bëre war ngaa mën jàng, war nga mën bëre. Ñoo ngi koy ñaan Yàlla, di ñaanal Yàlla sama borom tàbb ko jan fi daw si.
Léegi ñetteel bi nga doon dig Modou Lo, da nga koy bàyyi xanaa?
Ñetteel ban?
Bi nga ne woon bu ñëwee Pikine ñu may ko jabar, jël naa la nga ne fii daal jabar lañ ko fi mën a may Modou Lo, ndax daa bëgg jabar.
Non, ki ma doon kii nee na nobbu ko de, kooku nee na nobbul Modou Lo, nee na bëggul. Waaw, nee na kooku bëggul.
Est-ce que du Modou Lo moo ko nobul?
Non, Modou Lo ñi mul ñuy ñëw, man kay maa ngi fexe ba mu ñëw, mais du nangoo ñëw. Modou Lo AD Pikine moom, Pikine moom sile bu yoon la.
Dugg na Pikine def fa jaloore de, seen ñaari ndaanaani Pikine, ñaari xale yi la vraiment.
Waaw, loolu jàll na daal, loolu moom loolu jàll na, xam naa loolu jàll na.
Ngeen jóge ci défaite boobu, mu demee ni mu demee Pikine, bari woon na coow, mais ni nga ko waxee la rek, làmb la woon, jàll na. Ngeen jëm ci Gris Bordeaux, nan ngeen di waajee préparation diggam ak Gris Bordeaux ak combat boobu? Père Ama war na xam ne combat bii nag déclic la waat ci moom, ndax ci défaite bi mu jógee.
Waaw, non, préparation yi moom mën naa bañ a nekk benn këyit, mën naa gën a jaar yoon yeneen préparation yi fi jaar yëpp, surtout dernier combat bi mu bëree, ndax dernier combat bi mu bëree, gis nga ne ci tuus bi mu doon tuus sax da nga xam ne am na lu manqué ci moom. Loolu nga xam ne moom manqué ci moom, dañ ñaan Yàlla sunu borom tabaraka mu dellusiwaat ci moom, ndax itam Ama dafa bokk ci crème mu làmb. Xale la waaye ay magam nag la doon bëreel, ay magam la doon bëreel. War naa bëre ak ay rakkam, war naa bëre ak ay moromam. Jàpp naa ne bëreewul sax ak moromam, ay magam rek la doon bëreel. Kon tey bu war a bëre fi mu nekk ay moromam, jóge fi bëree ak ay rakkam, jàpp naa ci kàttanu Yàlla préparation yi bi war def ci combat bii nii war na bu ñëwee ñëpp xam ne ci kàttanu Yàlla def na li mu war a def ci kàttanu Yàlla. Dañu ñaan Yàlla, ñaan Yàlla rek ci kàttanu Yàlla mu indi wér gu wér péng, ànd ak jàmm ak salaam, fekk fi sax adversaire moom itam mu am jàmm ak wér, ndax ñoom ñaar ñëpp laay ñaan wér nag. Ah vraiment, su ko defee, bu ko defee mu nekk combat bu neex. Di ñaan Yàlla nag suñu borom tabaraka wa taala mi borom jaam ñi, maa ngi koy ñaan ci kàttanu Yàlla mu may ñu ci ndam lu sedd guy ci kàttanu Yàlla. Loolu daal la ñu ñaan.
Ci combat bële, lan moo manqué woon Ama diggam ak Modou Lo?
Bon, combat bi d'ailleurs ñu bari xam nañ ne xamal nañu ma ne wérul moom en personne. Waxul ma mun dama wéradi, waxul ma ko, mais su ma waxoon ne dafa wéradi du bëre. Ah non, su du bëre, du bëre, parce que am na ci adversaire yoo xam ne dem nañu ba jënd sax affaire yooyu ñuy lonk seen mbagg di say mbagg di crochet ko pour rek fommal combat bi, mais yooyu jotul dara. Ñun itam dañuy xool ne man dama loon ne bu baaram bu ma nee sama baaram day metti donc du bëre. Man waxoon naa ko, mais nag benn yoon laaj naa ko, du benn du ñaar, mais booba itam gis na ne combat bi yàgg na yàgg boo xam ne bii mu yërëm promoteur bi, bon, yërëm ñi nga xam ne ji ñoo ay supporter am ak itam ñi bëggoon làmb ji am. Mu gis ne daal daa war a bëree, bëre na, Yàlla dogal na gis ngeen mu fi bëre nañu ba ci biir bëree waar am na ci sax ñu doog gis ne am na carte appui wala nit ki daa dugg ci biir atte te warta atte, ñu jox ko defet muy dem ñibbi. Mu muñ loolu nag dem liggéey te xam ne moom xale la, tollagul fu mu ñàkk bay am.
Est-ce que ñiy wax ne tamit du prétexte rek daanu ngeen ne dafa wéradi woon tamit, ñooñu duñ am raison, ndax combat bu toll noonu nga wéradi ba pare bëgg koo bërewaale tamit, père?
Waaw, loolu moom li ñu ci jàpp mooy nit ku nekk dafay xam, dafa war a xam ni doomu aadama Ama du tricheur, du tricheur. Bu doon tricheur du bëre combat bi, bu doon tricheur la du bëre combat bi, ndax ñu bari wax nañ ci, ay journalistes wax nañ ci sax ba wane ne nangam ak nangam a ko dal ak nangam ak nangam, mais ñun jàppuñu loolu. Ñun dañoo jàpp rek ne ci wàll wi nga xam ne moom la ñu def, ñun li ñu war a def mooy taxawu nañu ko, ànd nañu ak moom fi ñu war a ànd ak moom, bëre ne kàttanu Yàlla suñu borom may na ko li nga xam ne lii mooy tal ak fekke na ko ba bëre ko ba mu yegg ci jàmm. Suñu borom bu ko mayee defet dana ànd, da doon ñibbi rek, bu ko mayoon victoire day ànd ak ñibbi rek, ndax du jaay kenn, du yóbbu Modou Lo këram, Modou Lo du ko yóbbu këram, te victoire bu gën Sénégal noonu rek la demee.
Mais est-ce que du erreur comme erreur staff, ndax combat capital bu toll noonu, combat royal, ay techniciens di ci wax ne Ama nin ko gisee nekkul ba di joxe ay signes comme ni nga ko waxee, te staff bi dajaloowun xool kii ba xam li ñuy wax mi ngi ci moom wala déet, ñu bàyyi ko noonu rek mu bëri?
Waaw, non, loolu ça dépend ci lutteur bi rek. Xam nga moom en personne moo bëggoon a bëri ak Modou Lo ci biir bëre, te jàpp na ne ak lu mën a xew ci àdduna moo mën Modou Lo, ak lu ko mën a dal ci àdduna ba daa xam dafa jàpp ne moo mën, moo man. Donc ci fànn boobu daal gis nañ ne ci biir bëre bi jekki-jekkal am na ci sax ay jekkal victoire bu suux am ci leneen am ci. Kenn ki nag, ah, kii nga xalaat ne kii bu gisee penalty, waaw, mooy ku bëgg a lab ci géej, boo ko bëggee sauver, boo amul doole mënoo féey ba saaga ne mu yóbbaale la de. Noonu la demee.
Ngeen jëm ci Gris Bordeaux, ngeen ñu wax ko Gris Bordeaux, ku ko xam doon champion bu mag, mën a xeex lool, mën a bëre, Fass di ko ëmb di indi, ñu xam moom it ci lim jóge, ngeen yaakaar ne dina yomb comme ça ci yéen noonu?
Waaw, non, xam nga jekk yomb, lu yomb mu amul fenn. La preuve mooy ñun bëri nañu ak mbëru Fass ba tey, Gris Bordeaux it bëri na ak mbëru Pikine ba tey, ñun xamante nañ bu baax a baax.
Kon fànn bi nga xam ne bii ñun loolu la ñu xam ne moom la ñu war a def moom ci kàttanu Yàlla, ñoom ñaar jàpp naa ne li ñu war a def ñoom ñaar mooy dañoo war a xeex ba bëre doyal, bëre ci kàttanu Yàlla, bëre bu neex, suñu Borom may ko ndam.
Ama jàkkaarloog Gris xeex, loolu ngeen koy conseillé?
Loolu kay. Ah waaw.
Te loolu nga doon wax ci Modou Lo de.
Ah waaw, moom kay Modou Lo ak Ama, ku song morom ma? Ama song? Déedéet. Xeex bi kay bi amee am na ko song morom ma.
Da doon bañ xeex bi gudd, loolu nga bëgg a wax.
Ah, mu dakkal ko, mu dakkal ko.
Mu dakkal ko. Ah, mais est-ce que Gris bu defee loolu it du am dara?
Ah non, Gris sax loolu Modou Lo mën, Gris mënu ko de. Gris Modou Lo mën, Gris loolu mën.
Am ci lu mu jógee de, war a ñëwaat prouver wane boppam.
Ñun dañu am fu ñu jógee di ay xale yu ndaw toll foo xam ne fii nag jàpp naa ne ci kàttanu Yàlla ak lu mën a xew, incha Allah, dañ ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla suuf si suñu Borom may ànd ak ñun ci bés ba rek ñu daan loolu la
Ama ak li ne ci ginnaawam, Pikine gépp di ëmb Ama Baldé, bëgg ko, ñu am ci lu nu jóge mu naqari leen torop. Bu leen waree wax wala ban confiance la war a may ay supporteram pour dem ci Gris Bordeaux?
Non, fànn bi nga xam ne moom lay dundee, xam ko di ko dundee, waa Pikine ànd ceeg moom ci fànn bi nga xam ne moom la war a def, fi mu war a taxaw, kenn ku ne ci jàpp nañ ne ci kàttanu Yàlla làmb ji mu Ama am moom da koy delluwaat ci loxoy waa Pikine. Moom loolu lay def, moom def xamal leen ne carrément dama leen di delloo làmb ji bis ba yéen ñëpp ànd leen dem ci sa ginnaaw ci kàttanu Yàlla ak lu mën a xew moom bu sax sonn. Ndax la preuve mooy Ama moom du mësul bëre nga naan niil, parce que du des combat niil da ngay dale da nga koy daan baa mu daan. Moom benn léegi la daan baa daan, loolu ci am. Moom li wétti wër moom bu arbitre soufflé leneen la ñuy waxaat, di nga bëri, di nga xeex. Kon nag dañu ñaan Yàlla bi ci bis baay rek nañ doon def nangami combat yi am ci trois défaites, nangami combat yi xool ni mu toll wet défaite yi victoire yi ëpp ko fuuf. Dañu ñaan victoire ci kàttanu yi Yàlla bu ñu gisaat benn défaite fenn. Loolu la waa Pikine di ñaan, moom papa moom lay ñaan, ñu ànd ak am bo yéene ko jàmmit moom la ñuy ñaan.
Est-ce que du risque ngeen am Gris Bordeaux dem jëlaat avance su Reug Reug ci mbër mu toll ni Reug Reug, ngeen gis diggam ak Bombardier, moom it baat ak tontu la fi mu toll, nekk xale am lu mu bëgg, Ama jóge ci defet jëlaat boobu avance?
Waaw, Bomb moom mag la, daa bëgg a may xale yëpp sens. Bomb moom xale mag. Bomb moom nit ku baax la, man dafa yéene ñëpp jàmm. Yaawu jaar sax bu ko doon kaa ñu bëre mu bëre, moom dafa bëgg xale yëpp jàmm, am jàmm. Bu debar maa ngi koy nuyu bu baax. Bomb moom nit ku baax la vraiment.
Waaw, da nga jàpp ne daa may Reug Reug mu daan?
Déet, moom man na mënumaa wax loolu parce que xaw ma wax dëgg Yàlla ñoom. Nu mu demee, ndax ñoom ñaar ñëpp duñu samay mbër. Kenn kii du sama kenn ku du ci du sama mbër. Kon engagé wu ma ci kenn. Te fekkuma seen staff, fekkuma itam làmb ji jot na daal ma ñëw seetaani si làmb. Gis naa ne daal bëri na ñu bëre boo xam ne bi ñu bëree ba pare sax am na contesté, ñi ci contesté, mais man mënu ma cee contesté. Ah, xaw ma, man xaw ma, man waxu mosuma koo wax, mosuma koo wax. Waaye daal jàpp naa ne daal ni bëri yi doon demee daal ci Bomb, ñu bari gis nañu ne daal demewul noonu. Te ku seetaan Bomb ca ba ci bi muy bëreeg Balla Gaye, dernier combat bi muy bëreeg Balla Gaye nii, da nga xam ne Bomb du caaxaan.
Nga xam ne Bomb du caaxaan, Reug Reug ñëw daan ko. Moo tax ma ne leen est-ce que avance bi ngeen jël foofu du risque?
Waaw, Bomb dañu koy ñaanal rek victoire bi Yàlla na jik ki nga xam ne mooy Omar Kane. Ah, wax dëgg Yàlla, ndax moom it wax dëgg Yàlla sunu doom la nag moom, ndax pap ñu nag papaam la woon fii, ñu nag papaam la woon. Waaw, loolu daal xam naa ko.
Nu ngeen koy waaje?
Ah, di ñaan Yàlla rek ci kàttan Yàlla sunu Borom yegg nañ ci jàmm, incha Allah. Yàlla may ñu jàmm ak tal ak fekke ba bés ba ngeen xool. Yàlla ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam ci kawam, waaw.
Avance boobu juróon coow ci Pikine moom tam, ndax li ngeen doon réclamer bu njëkk ne Ama Baldé bi muy bëre ak Modou Lo, Boy Niang dafa ñëw jël avance am ci kawam, te ñoom ñaar ñuy doomi Pikine. Loolu tey moom ngeen def yéen, dem jëli avance boo xam ne Ama Boy Niang moom la njëkk am, ngeen jëm jëli ko yéen it. Li ngeen doon réclamer bu njëkk, loolu ngeen def, loolu jël jur coow lu rëy Pikine.
Non, xam nga ñun moom ba ñuy bëre ji itam, ñëpp dégg nañ ne ku am kër say sa baay ngay yóbbu. Dañu bëgg nag it xale yi sa en personne ñu xam ne ku am sa baay ngay yow jël yóbbu. Ñoom itam ñu gis ne loolu mooy li ñu mooy slogan bi taxoon ñee jël ko. Loolu ñun taxu ñu jël ko. Ñu merci beaucoup. Ñun dañoo gis ne Dañoo amoon combat boo xam ne bii dañoo naa la ci diw ak diw. Bu ngeen jógee ci Gris Bordeaux, da ngeen a war bëri ak Siteu. Ñu waxtaan ak waa kër Siteu, Assine Ndiaye ñoom ak ñoom Baye Ndiaye, waxtaan ak ñoom, d'accord ci ñoom. Bu ma mbër woo ma ne ma combat bi nangam ak nangam bëgg nañ ci ñu discuter, waxtaan ci ba juboo, ba des lu dem signé ji. Bi ñu demee dem signé ji itam, ah, signé nañ ba pare ba yegg. Mais bi ñu yeggee itam, gis nañ ne toog nañu ay quelques jours, ñu gis nañu daal jàpp nañ ne Siteu day bëreeg Modou Lo. Ñu ne combat bi, ah, kon est-ce que dina amaat, du amaat, comme du amaat. Ñoo toogat ay quelques jours, ñu ne daal bu Siteu nanguwul, est-ce que nu mu tuddati, Reug Reug a nga fi. Ma ne waaw, mais Reug Reug moom neew na day bëreeg Boy Niang, day bëreeg Ama. Ah, comme moom moo gis ne daal ñooñu ñaar la bëgg a bëreel, tànnul ñeen ñaar ñi la bëgg a bëreel. Ah, comme loolu la wax ba tey baax na.
Waaw, mais loolu est-ce que waroon ngeen cee d'accord? Ndax yéen tam bu njëkk ñee loolu lañ defoon, waa Pikine gépp génn naan warta jël avance Modou Lo, mu dem di ko jël. Pikine benn bopp la, 200 %, lu nañu wax ko.
Boobu loolu bokkul sax, parce que combat yi bokkuñu. Contexte yi bokkul. Kee couronne de roi la doon bëreel. Couronne de roi boo xam ne bii Modou Lo daw na combat bi ëpp 5 at. Fu na dugg na fa, nu ne def na ko. Signature bu jaar yoon sax xam nga ci dara, dem nga ci signature yi, xam nga ko. Signature bu jaar yoon, Ama day ñëw toog, moom mu ñëw ba jub nit ñi départ ñibbi. Def na ko ñaari yoon. Bi ci mujjee am mi nga xam ne que ñu ngi ko defee ci APS ba, Ama ne na tànk Modou Lo ñëwutul toog ba toog du toog ñëw, ndax day tar yàq temps am. Gi nga Modou Lo ñëw na toog lu yàgg, Ama nekk Pikine. Maa ci topp di waxtaan ba muy ñëw fii, daanaka oto bi muy indi bi muy jógee Pikine ñëw, parce que ay minutes yu néew la ko daw indi yegsi. Fekk ko fa ñu toog, ñu def seen signature, waxtaan, ñu teg magam, ñu teg rakkam, toog waxtaan, waxtaan wu neex jàll, loola jàll. Jàpp naa ne ci kàttanu la loolu nag, bu ñu demee ba prox ndol ba taxoon muy wasat wasati, ah, mu am moyen bu ko nit ñi digal bu mu def, boo xam ne xëy na bu ko defee Pikine dépassé ba wu pour mën a am pression, mën a dugg. Loolu itam vraiment réussir na ko nag, réussir na ko, parce que bi mu ko dugalee coow am na, mu jaar ci ñoom boo ñaari boo yëpp, kenn ku ne ah ànd ak ay bokkam, ànd ak nii, parce que ñii sax dem na ba ñu naan wàllu politique dugg na ci yeeg nangam a nangam, parce que amoon ba dem na bay takk brassard boo xam ne bii Sonko la, ñii ne waru koo takk, ñii ne nangam nangam daal, kii ànd ak moom. Yaa may dégg, xeex bu xeexu politique sax duggaale ci.
Waaw, yow da nga jàpp ne waa Pikine ñoo jug xeex Ama?
Non, waxuma la lool, xeexu politique laa la wax, waxuma la lool. Waaw. Dem nañu ba ñu ne lee Ama daa ànd ak li mu bëgg Sonko, moo tax ñu ci bari combat am ñoo xam ne ñi politiquement yi dañ cee dugg ba xaw koy ba yàq ci lu bari. Ndax man du ma ne waa Pikine, parce que man waa Pikine, wax dëgg Yàlla, mosuma gis kenn ku jóg ne man dama yëg yëmba yàq si combat Ama, gisuma ko. Parce que man dama jàpp ne Ama moom buy bëree, gis nga ne stade ba mel keroog bu muy bëree, ñeneen ñi bu ñuy bëree ak Ama bi muy bëree, il est diamétralement différent. Kon man ku mel ni kooku nag, Ama xam loolu, waa Pikine bu amee combat delluwaat ko Pikine, bu lu war a def itam doxante ko waa Pikine, doxante ak ñoom, yëkkati li mu yëkkati jox leen ko, ne leen lii yéene ko moom, waaye li ci des man maa ko moom. Dem def li mu war a def ci kàttanu Yàlla, bu bëree ba pare doo ko jëppi. Loolu gàcce nga la ma dañ ko ñaanal Yàlla rek moom, Ama moom kàttanu Yàlla mu yeggale.
Mais li jaaxal nit ñi kay mooy avance bi ngeen jël def comme Boy Niang, mu fekk ko mu jël Reug Reug, loolu tamit mooy jaaxalaat waa Pikine.
Waaw, loolu de moom xam nga waa jaaxal na waa Pikine yi, mais li fi jëkk a jaar war naa tax sax loolu war naa am war a jaaxal kenn. Te naa la ba lay contexte yi bokkul. Kii couronne du bëre la doon bëre, kii contre clé. Ñoom ñi muy ñoo ñi fi des ñëpp kenn bëre ci roi bi. Actuellement nii ki bëre roi bi mooy Siteu. Siteu ay bëri jeeg roi bi. Nii ma lay wax nii tey bu amoon tey benn mbër boo xam ne bii nekkoon na jam tey Lamsaar, li ma xam ci waa Lamsaar yi wala li ma xam ci Max Mbergane, benn mbër du fa jógewaat dem jëliwaat Modou Lo ci diggante bi. Loolu mënta am, ndax loolu as gor, loolu gor mayewu ko. Roi des arènes bi nga ko xëccoo kenn te ban sa waa kër génnaat kenn ne daf ñëw yow di ko kaa ñi bëriwaat, loolu moom rafetul. Loolu moom rafet, man moom du ma ko rafetlu en personne, mais jàpp naa ci kàttanu Yàlla loolu waroon na amee noonu. Te gis nga ba mu amee noonu itam, gis nga liñ ci jëlee.
Gis nga coow biir Pikine.
Ba pare
tàggaloo jëlee kenn ku ñoom ñëpp Modou Lo.
Modou Lo mënu leen, man xam naa ne.
Mu daan leen kon.
Waa kay, loolu la, coow la rek la, coow lu ndaw loolu rek, parce que gis nañ ne combat bi dëgër na këcc ci moom, dugg na fu ne, dem na fu ne te sottiwul. Waaye daal bu ma sañoon pax sax ñu romb paas boobu daal.
Ah, da ngeen ci bëgg a wax ndax tamit da ngeen a ñëw suuxlu yéen tam jël Reug Reug.
Non, loolu ka, parce que ñaari mbër yëpp xam nañ ne loolu amul benn effet. Mbër moom en personne tam, Reug Reug xam na ne loolu amul benn effet. Jàpp na ne bëgg naa bëre ñoom te am na leen. Ah, am naa yaakaar ne ci kàttanu Yàlla di ngeen ci gis ay combat yu neex nag. Dañu ñaan Yàlla ñaari mbër yëpp duma ko daan ko, loolu la ñu bëgg.
Mais père, loolu est-ce que du jur noonoo seen diggante waa camp Ama Baldé ak waa kër Boy Niang? Ndax dégg nañ ku mel ni Pathé Baldé mu def benn sortie, kàddu ya mu wax ñëpp dégg nañ ko. Loolu est-ce que du jur noonoo te ñaari kër yooyu ni nu jege woo?
Non, man jàpp ma ne mën naa am. Non, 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 jàpp mën naa am, parce que ñoom itam xam nga ki ko doon introsé da ko introsé fekk ko mu dugg ba tàng ba xaw a mer ci ay bagage, mer ba tàng, mu doog ko cee laaj. Loolu fekk na booba chauffé na. Ba muy wax loolu sax daanaka ba muy wax naa nag ko booy sax man moom mënuma ko. Loolu moom xam nga ak lu mën a xew, boo meree rek wala nga kii da ngay dal dogo wax loolu ci baax quoi. Mais loolu dara, Pathé amul problème boobu sax, waxinu rek la. Mais man xam naa ko, Pathé ni xam naa ko bu baax a baax. Waaw, ku bëgg Pikine la, ndax doomu Pikine la, Pikine la juddoo ba màgg fi màgg mu toll. Bi ñu judd ñoom ñii bi ñu jugg seen bàyyi daa am ñaari kër Pikine, ñaari am dafa am kër Pikine, am kër Pikine Géejawaay kër. Ba ñuy judd Faalaay daa am kër Pikine, am ko Géejawaay. Ñu judd fekk seen waajur war nekk champion, ñu judd ci seen loxo, mu yar leen ba xëy suba teel, kenn ku ne mu jàngale bëre, xam li nga war def ci làmb yëpp nga def ko. Kon ci kàttanu Yàlla bu amee lenn lu muy kii rek, jàpp na ne xëy na direct mbër gi ak sëdditi mbër gi mën na ko giir mu wax ba yaramam tàng. Te noonu muy wax yaram tàng sax am na noonu la mën naa xeex yow ak noonu sax, ndax dem na, gis nga dem na ba jóg dem yoonam bàyyi fa waaja. Waaw, kon nga xam ne loolu doon jar doon.
Kon kii li muy dégager ci xolam day am na lu muy jur diggante ñaari.
Loolu rek, parce que combat bi combat ñaari booy yi yàqu ci ay wax rek ko yàq quoi, te wax yooyu mënoon naa ñàkk.
Bala ñoo tëj, ñu jëm la 5 bii di njëm, diggante ki nga xam ne mooy Eumeu Sène ak Sa Thiès, beneen doomu Pikine di ñëwaat. Sa Thiès nekk xale boo xam ne kenn ku ne gis na ko, gis ni muy bëree. Eumeu ko gis dernière sortie bi ak ki nga xam ne mooy Tapha Tine, xam ne mi ngi ci làmb ji ba léegi. Combat boobu boo mu ci doon ñëwal.
Waaw, combat bu neex lay doon de, parce que combat la boo xam ne bi Eumeu Sène daa bëgg ku ko jël si, te Sa Thiès daa bëgg ku taxaw muy sarse di ñëw jël si la. Kon nag ragal naa ne ñaari combat yu neex dina ci am, muy boobu ak combat bi nga xam ne mooy Pokola Baldé ak Liss Ndiago, muy ñaari combat yoo xam ne jàpp naa ne ñoom rek mën nañu fees làmb ja. Doy na sax ci bis bi nga taf tas yeneen i combat nag, ay Tapha Mbeur ñoom ak nga xam ne moom itam waa parce que dañu koy indi, nga xam ne moom itam na mën nañu ko bu baax a baax. Nga gis ne moom moo dóor Liss Ndiago mu daanu, moo dóor Liss Ndiago mu daanu, nga xam ne bu bëree ba pare Liss Ndiago day doog a bëree ak Ama ak Pokola. Kon combat yi ay làmb yu neex la, di souhaiter bu baax, di féliciter bu baax ñoom Baye Ndiaye, ndax combat boobu journée boobu bu ñu taxawal la journée la boo xam ne bii mën naa ne dootul amaat ci journée yi, combat bu neex la.
La 5 Eumeu Sène, Sa Thiès loo koy conseillé? Eumeu Sène mbër la moo xam ne jërëtut nuy wax mën a bëree mag ndox toom ak ni mu mel ci làmb ji. Sa Thiès tey boo ko doon wax nu muy dikkee ci làmb ji?
Ah, Sa Thiès moom xam nga moom kuy sama nga na Balla Gaye, Balla Gaye rek mën na ko conseillé. Balla Gaye moom champion la, te xam na Eumeu bëri na ak Eumeu ñaari yoon. Sa Thiès moom itam Eumeu indi na, Eumeu Sène indi na mbër mu bëre ak moom muy Jordan, daan Jordan. Kon ci wér woowu li nga xam ne moom la gisee moom, jàpp naa ne moom itam Eumeu Sène war naa gis la Sa Thiès bëre ak Jordan ci kàttanu Yàlla, mu xam ne lii ma bëre ak moom, ah lii ak lii ak lii la booy bi def ba juum ci combat bu bañ caa def lu toll ni tarfataatan. Sa Thiès itam la mu bëre la mu Eumeu Sène bëre ak Balla Gaye war na ci am njàngat ba nga xam ne daal bis la boo xam ne bii daal bis boobu combat la boo xam ne bii, ndax ñëw ñaari mbër yi ay nit ak magam la. Boo seetaan ne seen jàkkaarloo sax da ngay gis ne da ngay gis.
Est-ce que Eumeu amul lum lal ba tax mu teg pexe yooyu?
Non, pourtant dinañu bëre nag, dinañu bëre moom, dinañu bëre ci kàttan, xam naa loolu dinañu bëre parce que Eumeu Sène xam naa ko moom defet rek la bañ ci àdduna. Sa Thiès actuellement nii ku ñuy wax naa Modou Lo daa war a bëre yow ba Modou Lo rocceeku dem bëre jeeg Siteu, ah te yow nga daan Siteu, Siteu dem bari bëre jeeg roi couronne de roi des arènes. Man jàpp naa ne tey jii nii liy làmbam moom mu jéem a jàkkaarloo jee ak lu mën a def ba jàkkaarloo ak Modou Lo, ndax Modou Lo nag marta mën a bañ Sa Thiès, ndax Sa Thiès moo daan Siteu ba pare, Balla Gaye moo daan Modou Lo ñaari yoon, te jàpp naa ne xëy na dootuñu jàkkaarloo waat. Kon rakkam moo fi des ci bëre, bu bàyyiwul bëre daa war a bëre Sa Thiès.
Non, nee na dawu ko de, nee na Modou Lo nee na ragalul kenn.
Ah, li tax mu wiiri?
Non, dina bëre ñoom, bàyyi balaa bàyyi bëre dina bëre ñoom.
Li mu wax ne moo ko dese ci làmb, balaa bu combat Siteu bi jàllee, est-ce que du egsi?
Ah waaw, mais man xalaatoon naa sax day bëre ak Ama, bëre ak Boy Niang bàyyi. Ah, mais nag comme Yàlla dogal na mu ngi jël ay combat ba léegi, ndax itam wax dëgg Yàlla tàkkusaan gu cent et quelques millions du caaxaan, kenn du ko may kenn. Boo tànk mu ngi am ndam di am ay kattan gu mu mën a defee, na dem rek ba man daal loolu laa wax, na dem rek, yàqul dara ci liggéeyam. Te gis ne slogan bi muy dugal actuellement du takk gàllaaj di def dara, day ñëw def lu ay ñaanam ba kii tal ay loxoom ñaan def léemu léemaa ñëw bëri si.
Est-ce que naxu leen ci loolu seen combat bi, ñàkk a takk gàllaaj ngeen am confiance?
Mënuñoo nax. Boo reyee muus ñu xam ko, boo reyee xaj ñu xam ko, boo reyee golo ñu xam ko, boo reyee nag suul nag buy dund ñu xam ko. Loo def xam nañu ko ñun.
Modou Lo daa def yooyu yëpp.
Non déet, waxuma loolu de, waxuma la loolu la def, dama ne lu ci nit def ci làmb ñun kenn mënuñoo nax, xam nañu ko. Amul lenn lu ñu ma xamul. Boo luyee kër entier ñëpp di defal lu def lu bon, nga toog fële, yenn saa yi nga dugg fa def say bagage, dellu si waat kër ga di demaat dem ko toog, ñee toogaat di def ay bagage, yow nga dem. Attention, ñun xam nañ lépp, ñun xam nañu ko de. Ah loxo, ah déet, waxuma ne kenn ko moom de, da nga ne ndax kenn naxu leen ci man kenn mënuñoo nax. Lu waaye def ci làmb indi ko, ñu xam nañ.
Naan gàllaaj yeeg yooyu fonk ko, da ngaa jàpp ne ci kaw la rek.
Nee na deful benn gàllaaj, nee na takk gàllaaj, nee na du def gàllaaj. Ñun gëm nangul nañ ko ko, nangul nañ ko ko.
Mais père, bala ñoo tëj nag, yow ci nguur gu bees gi nga bokk de, président Diomaye nga faraloon, looy wax Macky Sall?
Donc man moom bokk ma, Ama Baldé moo bokk ci Diomaye ak Sonko. Man PDS laa bokk.
Ah, benn la rek.
Mais man damaa woteel Diomaye nag ndax sama baay Ablaye Wade, ndax baay Ablaye Wade moo ne moo joxoñ Diomaye ne dem leen woteel leen ko. Ma woteel ko. Wote ko ba léegi encre baa ngi sama baaraam bi di xonq, ndax dama ko soo taqul bu baax, ma dugalaat ko mu kii, ma dugalaat ko mu ñetti yoon pour man rek ne dama wote. Waaw, di ko ñaanal Yàlla mu am réussite totale. Moom Diomaye doomi séeréer la, te jàpp naa ne am na kilifa, yar nañ ko fi ñu ko war a yare, mu dëkk à 0 kilomètre Dakar. Kon jàpp naa ci kàttanu Yàlla lépp lu mën a am ci àdduna rek, am naa yaakaar ne yu baree bare yu xamoon na kii bu jafe ñu, am naa yaakaar ne dina yomb ci ñun, muy waru liggéey ak it jàmm ak salaam gi nga xam ne dañ ñu ko dañu ngaaboon rek war ñu rek. Te jàpp naa ne daal xañ naa ne loolu dana fi jógee bu soobee Yàlla.
Dem bi mu dem ci kër kilifa diine yi, dem Touba, dem Tiwaawoon, ndeysaan nit ñi rafetlu ko lool kàddu ya.
Ah, nee naa le moom doomi séeréer la. La Seexul Xadiim waxoon rek, nee nañu séeréer mu ne séeréer bi muy ñëw njaareem dafa ñëw, ñu ne ko foo bëgg a dëkkee, mu ne joxoñ ca tool ya, ñu ne foo tool yi mbay dee la, ay séeréer a fa ne te ku fa bay sax te bu dul ñoom bëgg a dee. Mu ne waaw, séeréer neex naa dëkkal, séeréer lu mu la wax dëgg la ci ñoom, du ñu wor. Te séeréer bu xasee tuub nekkatu séeréer, sérif la, bàyyi leen ma dëkk ak ñoom. Kon ci fànn boobu nga gis bu Sine Coumba Ndoffène seede ba mu ko seedeel. Kon ñun ñoom bu fa delluwaatee, jàpp naa ne waa Kër Sëñ Tuubaa moom du ñu bàyyi dara, maanaam du ñu fàtte dara. Loo ma sa def say maam yi maamaat ak ba ci ñoom, loo def ci ñoom ci lu baax wa teraanga, xam nañu ko, dañ koy xam. La preuve, gis nga Fall Ama Baldé mi ba muy seete sëñ kii dafa sëñ Abdou Karim, daf ne ko bu Jackson sa papa la woon ak sama papa. Looloo waral gis nga ko sëñ Abdou Karim di maa ngi koy ziare bu baax a baax Mbàkke, di ñaan wér ak tawféex barki Seexul Xaadim, sama borom kattan na ko bëri bëri. Maa ngi koy ziar Mbàkke, maa ngi koy ziar, di ñaan sëñ am sëñ Muntaxa, sama borom bàyyi ko fi ñu lu yaato yaatu baato yaatu yàgg nga ñun. Sëñ Muntaxa maa ngi lay koy ziare, Ahmadou Balay yaakaar maa ngi lay ziar bu baax a baax Mbàkke, maa ngi leen di ziare bu baax a baax. Doon laay koy nag di ko ziare waa kër sëñ Modou Aminta Fall ñëpp, ñëpp ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, maa ngi leen nuyu ñëpp di ziare ñëpp.
Kontaan nañu père, amoon nañu mbégte dalal la ci Dakar Live. Looy tàggoo ak mbokku internet yi?
Xanaa di wax rek ne nañu seetaan seen site bi. Site bi site la boo xam ne bi bu jaadu la, bu tegu ci temps. Day ñaan Yàlla rek ci kàttanu Yàlla ngeen di ko seetaan, ndax itam xale yi ci nekk am nañu yar, am nañu teggiin, duñ la dugal foo xam ne bii sax da nga fay wax ba kële te mën ngaa déraper sax ñu dellu si waat ba dindi loolu ba mu set, def lu baax. Loolu nit ku baax di def, seet lu rafet rek nga def ko, ndax ñun ñëpp kenn ku ne ci mën ngaa wax sax ba wax loo xam ne lii mën na ci yóbbu vaar, mais ñoom bu ñu xamee ne li ba ci yóbbu vaar day metti, ñoom ñun mën nañu ko dindi ba mu leer, Ba jàmm dellu si waat, ñu ngi gërëm di sant ñëpp.
Dinañ ñëwaat sax bu combat Ama bi gënee jege ak Gris, dinañ ñëwaat am feneen fuñ dugg.
Incha Allah, ñoo ngi ñaan Yàlla rek ci kàttan yéen moom ubbi nañ leen bunt yi. Heure bu ngeen ñëwee dañ ci waxtaan, incha Allah, ñu seet na mu gën a rafete, ñu waxtaan ak moom. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu waa Pikine, di nuyu monde lamb, di nuyu képp koo xam ne nag ah seetaan nga kii bi, di la bàllu àq bu baax, di baal ab ñi baal àq ñëpp ci kàttan yi, di ñaan sa borom defal ñu tawféex.
Jërë ngeen jëf internet yu Dakar Live, suñu père Abdou Bakhoum lañ leen indiloon, manager bu Ama Baldé. Am na nu mbégte ak kontaante, yaakaar naa li ñu waxtaan ci Ama, combat yi mu passé ak ci yi mu jëm, dina amal solo supporters yi Ama yi, jox na leen confiance, wax leen seen mbër ci lan la nekk ak ci lim jëm lan lan ci nar. Mbokk yi nag, Dakar Live nii leen koy jàppoo rek, moo xam làmb la ni leen ko waxee, people, politique, religion, société, lépp loo xam ne ñor na internet yi rek danañ ci jox indil leen ko yéen suñu ay internet. Am na nu mbégte kontaante bu baax. Boo liggéey ñu xoolal leen keneen. Jërë ngeen jëf.
Waaw, allo, waaw.